Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, defoon naa démb benn vidéo li ci alerte mbokk yi pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci voté ci élection yi ñu dëgmal si nii, ñu bañ a votel kii di Macky Sall. Li taxoon nag ñu waxoon loolu, waxoon nañ ko, waaye tey dañoo indi beneen vidéo bi nga xamante ni Macky Sall taxawaay bi ma amoon ci ahlu sunna, nga xamante ni façon tuuma gu nekk teg na ko ci seen kaw, naka noonu tam façon diabolisation bu nekk teg na ko ci seen kaw, façon métit bu nekk teg na ko ci kaw ahlu sunna, moo xam ay wax di ko jaxaseek nitu tarixa yi. Tey biñ leen indil mooy bii nga xamante ni dafa demee woon Touba, nga xamante ni toog fa def fa discours boo xamante ni pour nitu tarixa yi ñu dal ci kaw waa ahlu sunna. Waxoon nañ leen ne nag ñun politique guñu, waaye ndax ñun sax duñu voté, waaye ginnaaw bi nga xamante ni voté, boroom xam-xam yu bari dañoo wax ne daganul, waaye am ci ñoom ñoo xamante ne dañoo wax ne ci jamono jii dañ ñu ko imposer, nit ki am na droit mu tànn xool kan moo ci gën mu votel kooku, ndax du ñàkk dina am kenn koo xamante ni moo fiy toog, te pour nga éviter ku bon toog fi comme ku mel ni Macky Sall, mën nga xool ke ci tane nga votel ko. Ci kaw loolu moom moo tax ñuy def vidéo yi nii. Léegi nañu ñëw ñu déglu vidéo bi nga xamante ni Macky Sall ma ngi ko defee woon fële ca Touba. Aha, dañ ko déglu.
Président de la République Macky Sall. Keneen ki mooy Cheikh Béthio Thioune. Waaw, Cheikh Béthio Thioune, njiitu cantaakon yi, dinañ ànd ak moom ci wax ju rëy ji mu fi wax, wax ji nga xam ni mbooleem ku fi xalifa général dañoo waroon a dajaloo ji porte plainte Béthio Thioune, tëj ko cib àndam. Ñu ànd ak président de la République ci kàddu yi mu fi yëkkati ci màggal Touba gi. Bi mu demee Touba bëgg a neexal waa Touba ak am seen kàddu, tax na mu yëkkati ay kàddu ni képp ku wuuteeg yéen wala ku wuuteeg képp ku mel ni yéen rek, toj leen kaabaam. Ku fi indi lu fi maam yi indiwul woon, toj leen kaabaam. Ndax njiitu réew war na yëkkati yi kàddu? Ñu déglu président de la République.
Sénégal bi l'islam duggee léegi ëpp mën na junniy at. Junniy at nag la maam yi doon def ak maamaat yi ba tey buñ bëggee xëy nañu baaxul, kooku yaakaar naa ku la ko wax war nga ubbi kaabaam.
Yaa ko waxal sa bopp. Ndax lan la?
Ndax yabel la.
D'accord.
Kon loolu Sénégal waratul nekk muy jàngee l'islam bu bees. Li ñu fi fekk doy nañu sëkk. Di leen xamal la ma doon wax. Junniy at nag la maam yi doon def ak maamaat yi ba tey buñ bëggee xëy nañu baaxul, war nga ubbi kaabaam.
Ndax lan la?
Ndax yabel la.
Mbokk yi, lan moo fi jar di wax yi wax? Kan moo tax ñuy wax ji wax? Ndax bëgg a neexal waa Touba la, wala dañoo gis kuréel bu fi weddi ay mag ba tax président ni nañu toj kaabay ñooñu di ko def? Ndax moom mi président de la République indiw fii lu bees? Du moom moo fi doon jéem a indi daara moderne? Loolu de defe naa lu bees tàq la.
War nga ubbi kaabaam.
Ñu déglu ci benn intervenant, indi na ci xalaatam ci waxi président de la République Macky Sall.
Waaw mbokk yi.
Loolu lay digle, li muy bañ mooy ku rey ak.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Macky Sall kàddoom yooyu nga xamante ni moom la waxoon ca boo mu demee woon ca Touba, di wane ne képp koo xamante ni daf lay jéem a inkaar, di la jéem a weddi ci li nga nekk, naan mag ñi liñ nekkoon jaarul yoon ak na nga ubbi kaabaam. Xam nga ni loolu noonu moom mooy injustice dëggantaan. Nit ku nekk, dañu ne fii pays laïque la, ku nekk am nga droit nga fésal sa ngëm, nga wax li nga gëm, mi ngoog, te kenn du la ci bund xatal. Kon segam moom moo nekkoon président ba pare tëddeewul njaaxaanaay di digal nit ñi ñuy fajal seen bopp, kon moo lay won ni kii nekkul ku baax, nekkul ku baax. Te beneen bi li muy wax ni ñun dañuy diingat mag ñi, mag ñi seen jëm bopp ñoom ñoo njëkk a diingat ñoom seeni kilifa yi, seen papa yi, ndax amul kenn ci ñoom koo xamante ni sa pap li nga nekk ci sa papa, sa papa ci la nekkoon. Ku mel ni Sëñ Touba exemple ba mu xamante ni foofu la demoon, mooy ci jotaayu murid yi. Sëñ Touba papaam lan la woon? Papaam xaadir la woon. Yaayam moom kenn xamu woon lan la doonoon, xamuñu ko bokk ndax waxuñu ko. Léegi moom mu bàyyi la papaam nekkoon, ñëw nekk murit, indi fi tarixa murit. Waaye léegi est-ce que Moom loolu mu def noonu, kon cela veut dire que dafa weddi woon baayam, dafa gisoon ne baayam la mu nekkoon nekkul yoon, lii yoonu murid moom moo ko gën, moom moo tax mu nekk loo mu indi yoonu murid, n'est-ce pas? Te loolu la gisoon, ndax su fekkoon ne dafa jàppoon li baayam nekk lu baax la, ni kon du sos weneen yoon, kon ci yoon woowu lay nekk. Loolu la. Léegi kon keneen ku nekk amul droit bàyyi li nga xamante ne moom la sa baay nekk wala keneen lu mu nekk, jàpp ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Loolu moom mooy droit wu nit ki sax. Jullit bu nekk loolu nga war a def. Lépp loo fi fekk lu wuuteeg la Alxuraan jàngale wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, da nga ko war a bàyyi, dem topp Alxuraan, dem topp sunna. Mi nga ko. Kon ñu ngi soññiwaat mbokk yi ci pour ñu votel ku leen neex ba mu des Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom. Mi ngoog, dinañ ci indiwaat yeneen vidéo, xam naa dañ koy def ndànk-ndànk rek, waaw, parce que ku mel nii moom kenn waru ko fay teg, ndax day fitnaal ahlu sunna. Mi ngoog, barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.